Conférence de presse bi nga xam ni Pastef amaloon na ko démb ba tey ak El Hadj Malick Ndiaye, moom di yëkkati ay révélation la doon indi ci régime bi nga xam ñoo fi daal di weesu, njuuj njaaj yi nga xam ne daal nañ koy amee ak koppar yi nga xam ni loolu moom moo leen poussé à ce que bor yi nga xamante ni wala leb bi nga xam daal nañ koy amal mu nekk lu doy waar. Est-ce que gouvernement bi wala est-ce que ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk dinañu mën a liggéey réew mi ci 5 ans yi?
El Hadj Malick Ndiaye li mu wax noonu mooy dëgg, te yeneen ministres yi dañ ko war a wax. Yeneen ministres yi dañoo war a def ay enquête ci seeni ay ministères. Gis ña fa def ay jalgati, ñu topp leen ci yoon, parce que alalu askan wi ñuy fowe du dëgg, du yoon te jaaduwul, Xalifa. Ñu jël seeni ay responsabilité, loolu mooy dëgg. Détourner alalu askan wi foog ñu yaa rey golo gi. Loolu du dëgg, du yoon, te loolu mënut a nekk. Li am, def nañu li nga xam ni mooy seen ay audit. Def nañu seen conférence de presse, wax nañu ak waa Sénégal. Ñi leen bëggut a gëm gëmuñu leen, ñi leen bëgg a gëm gëm nañu leen. Mais xam nañu ne li ñuy wax dëgg la, parce que xam nañu ne ñi nekkoon ci bopp nguuru Sénégal dañu jalgati alalu askan, dañu fowee alalu askan wi. Donc El Hadj Malick Ndiaye ni mu ko waxee noonu mooy dëgg. Yeneen ministères yi nañu génn def lu mel noonu, en même temps ñu topp leen ci yoon ba noppi informer population bi que ñi ngi topp ci yoon. Parce que gars yi nu nekk lañ doon sàccee. Gis nga El Hadj Malick Ndiaye ci wàllu kii la doon wax, commission donc ci wàllu marché yeeg monter dossier, commission yi donc plus de 20 et quelques pour cent ci marché bi. Nga war cee gagné ay milliards, wala nga gagné benn marché ci ay pousse-pousse wala ay bic, ñu fay la ci ay milliards te ba léegi indi woo ko, exécuté woo marché bi. C'est-à-dire que yooyu kenn mënu koo bàyyi mu jàll.
Déedéet.
Loolu kenn mënu ko bàyyi mu jàll. Moo tax nag il faut ñu jël seeni ay responsabilités pour mën a leeral loolu. Comme ñoom lu ñu wax ñu weddi leen, te ñun dañoo bëgg ñu jël suñu alal ñu delloo si ko, te lu mën a nekk la. Xalifa, boo amee ñetti immeuble nañu ko jaay, boo amee ay hectares nañu ko jaay, parce que suñu alal la. Bu ñu ko jëlee dugal ko ci keesu réew mi. Ñi doon def ay trafic ci wàllu douane, ay trafic ci wàllu fisc, nañu fay. Bu fekkente ni bii mun nañ leen defal moratoire, tant mieux. Ñu fexe ba kenn dootul am sañ-sañu def naka sudul noonu ci alalu waa Sénégal. Loolu mooy réalité. El Hadj Malick Ndiaye sortie bu am solo la def boo xam ni dafa ñëw ci waxtoom. Fokk ñu oser di wax nit ñi jalgati yi nga xam ni moom la fi nguuru Macky Sall doon jalgati. C'est-à-dire que kenn ku nekk position ba nga nekk, position booy jéem a def confort la pour mën fa nekk di jalgati te kenn du la xàmmee te kenn du la teg loxo. Loolu nag dafa yomb te loolu kenn du ko bàyyi muy continuer. Donc sortie boobu dafay gën a jox nguur gi dëgg ci ñi fi nekkoon, anam gi ñu doon liggéeyee di jaawale seen poche ak poche askan wi. Loolu mënut a nekk dëgg tey, mënut a nekk dëgg ëllëg, loolu mënul continuer. Donc nag sortie bi mu def noonu, sortie bu am solo la, na continuer ñuy leeral Sénégalais yi jalgati yi nga xam ne Macky Sall ak i mbokkam doon nañ ko jalgati alalu askanu Sénégal. Jël seen ay responsable, bu ñu ci war a topp ci yoon, ñu topp la ci yoon. Ku ci nangoo fay itam nga coopérer, après nga fay. Jeex na.
Voilà, te loolu moom mooy yoon.